Sopp Nabi, maa ngi leen di jaajëfal, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Gouda, mu taalal ko ñu mu bokkal fii yëpp. May président daayira Mame Diarra Fall ci Allemagne. Ah, kon lii dañ koy soxla ñu waa diaspora, ndax dañoo nekk ci àll bi njaboot, te ku ci nekk xam nga ne foo mën a nekk rek sa réew la gën a. Te jaboot buy sonn Europe bi, da ngaa ñaan boo dellu see am foo nekk ak sa njaboot. Te yàgg nañoo am ay problème ci nu demee ni ki ay teen ak yu kenn xamut.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa groupe Sopp Diaspora Sopp Nabi, di ko commencé ci président bi Ngouda, di nuyu ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni leen site bi c'est pas la première fois ñu ñëw fi. Depuis 2018 lañ ko tàmbali. Bi nga commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla, yëggaguñ ci benn benn jafe-jafe. Waaw, maa ngi woo waa Maroc yëpp, waa Casablanca, waa Tanger, surtout fi ma nekk Tanger. Ñoom xam nañ ko, ndax ñooñu am na si ñoo xam ne ñi jot nañ jël terrain yi, mais ñi des mooy waa Casablanca, ay waa Marrakech, waa Agadir. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo pour ñu commencé numéro yi ñuy joxe, ñoom ñu mën koo jël, mën a woote pour buñ ci bëggee ñu mën leen ci yombalal. Si di moom amul jafe-jafe moom, parce que El Hadj Mor Gueye, bañ ko xamee ñun boobu ñun ay commerçant lañ, man ak sama waa ji ñi ngi jaay, boobu moom mi ngi nekk ci terrain di ci yëngatu, te ku ko xam-xam ni moom amul ay caaxaan ci wàllu terrain, mosuñu ko cee xam. Terrain yi nag titre foncier la. Waaw, mi ngi fii 5 minutes ba aéroport, boo dem aéroport ci wetu autoroute Ila Touba bi. Bon, yàgg naa leen ko présenté nag, di leen ko wax, dama bariwul ay wax yu bari nag, moo tax ma leen koy expliquer noonu quoi. Xam naa du ñàkk ci vidéo yi après ñu gën leen koo leeralal, incha Allah rabbi. Baax na, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal nag ngeen gaaw ñëw ci wut si terrain yi bala muy jeex, ndax joxoon nañ 300 terrain, dolliwaat nañu 70. Ci 70 yooyu nag moo fi des fii nii, nañ gaaw jéem ci waaw, jéem ci jël, incha Allah. Ñu ngi nuyu sunu jigéen bi nga xam moo jugee ba Allemagne ñëw tamit doon seet site bi, ñu àndoon ko ak moom, soxna Ndumbe Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu di ko wax dalal ak jàmm. Waaw, yàlla na Yàlla mot lépp daal, incha Allah. Jërë ngeen.